Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, Arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu, Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Seck Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
3S Pro.
Ndapagay ka roga deɓa ta yongo yogwa nagate a roga yarna ye.
3S Pro.
Auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Asalaamaaleykum axlu lamb, asalaamaaleykum mbokki internet Kewel Info, ñu ngi leen di nuyu fi leen daan nuyu, di leen siyaar, di jox ku nekk wàccuwaayam, di leen wax seen doomu lay organe moo defaat teew ci biir Kewel Info, comme ni ñu koy defee, topp ndaanaan yi, topp champion yi, en route vers le 27 ans juillet, nga xamante ni moo di Fallou Ndiaye fas yéene tëgg journée bu am solo ci Arène nationale, diggante ki nga xamante ni moo di Bulldozer, Caatu Yaraax, Ada Fass ak ki nga xamante ni moo di Jokkel bu Kër Massar, ak yeneen i combat yi ci biir dinañ ci ñëw. Waaye tey maa ngi fii nga xam ne moo di Kër Massar. Su ma nee Kër Massar dina am xel yi fu mu dem ci kaw ki. Maa ngi fii nga xamante ni moo di Malika. Su ma nee Malika, sa xel dina am ci fu mu dem, muy kan? Moom Bulldozer bu Kër Massar mbooloo moo seet si ko, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb bi mu jëm diggante moom Caatu Yaraax ci biir Kewel Info. Seen doomu day organe toppaleen ko, ànd ak caméraman bi nga xamante ni moo di Jaw Fara. Li wax rek, mën ci bi boor, mën ci bee boor, mais damay def tuuti doxantu xool gars yi, xam nga waa mafia bi, ma xool nan la ñuy waajalee li nga xamante ni moo di bés bi. Mais damay xool nag kan laa war a jël ci mafia bi, xam nga. Non, bàyyi ma jël ndaanaan bi. Mais genn maa lay siyaar.
Waaw, ñu ngi delloo siyaar bu baax a baax.
Waa lépp tawfeex.
Waaw, sant kay, alhamdulilah.
Waaw, mais ngeen jëm ci bés diggante ak Caatu Yaraax, nan ngeen di waajalee bis bi?
Waaw, ñoo ngi waaj comme ni ñu daan waajee. Ah, ñoo ngi waaj comme ni ñu daan waajee, parce que saa yi moom, xam nga, mbër bu mag la, yàgg na génn, xam nga, chaque lamb ak ni mu ko doon waajee quoi. Mais combat bi ñu ngi koy waaj comme ni ñu daan waajee, mais xam nga am na fu ñu mën a yóbbu daal. Donc waaj bi day différent ak yeneen waaj yi nga xamante ni moom lañ ko doon waaj yi passé quoi.
Lan moo différence yi wàccaay yi passé ak bi?
Non, parce que combat bi dafa am fu ñu mën a yóbbu quoi. Saa champion la, dañ koy nangul loolu quoi, champion la, xam nga. Mais mbër lay bëreel, champion lay dajal. Maa ngi koy dégg nag si ay waxam, benn vidéo démb muy wax quoi, nee na moom moo may saawaay Sens quoi, mais loolu mënul nekk.
sens.
Bulldozer moo ëpp combat, ëpp ko victoire, ñu ngi koy may sens. Te moom ñu mu daan amul kenn ku ci am coow. Kenn moo si xaw a tane ku ñuy xaw a dégg muy Zal Baol, te ko amul coow làmb. Na bàyyi li muy wax, mu ngi nax boppam nag.
Nee na fi jaar gars yi jaar daal la leen di jaar.
Waaw, na def ni mu daan def. Bu defee ni mu daan def, ñun ñu def ni ñu daan def.
Nan la daan def?
Daw song.
Daw song.
Ñoo lay xaar bu baax caatu.
Yéen kon yéen loolu
koy. Waaw, ñun ñu daan def rek bëreeg moom. Bu dawee song wala mu yooru di daw coup, dina jël coup, te bu jëlee coup door ko doole lu leer la.
Mais Bil mi ngi ci biir, gisaguñ ko. Mais yow mi nekk ak moom, li nga gis dal na xel wala?
Waaw, dal na xel, parce que saa yi xamuñu ko ci ay fo quoi, xam nga, yabul supporter yi. Moom lamb la am comme métier, lamb la am comme métier, xam nga.
Tur bi naka la?
Man Jo Sow.
Jo Sow.
Waaw.
Sama doom baay. Waaw, noonu la demee. Ba tey, ah, ba tey pare gu ma de. Waaw, léegi waa mafia bi noonu ci ginnaaw, ah. Baax na. Waaw, gis naa bu weesoo mafia yu góor yaa, mafia yu jigéen yaa ngi nii. Ma fas yéene leen tàllal micro. Soxna si, noo tudd?
Man Mbiri laa tudd. Mbiri laa tudd.
Mbiri.
Waaw.
Mbiri bu Bulldozer quoi.
Waaw, dafa leer naññi.
Mais sa mbër bi noo ko gisee?
Pare nañ démb. Waaw.
Mais ki ngeen di bëreel nee nañ moo leen ëpp doole de.
Kooku wax la dese. Te kii Baye Fall day liggéey. Ñun kii amuñu ñuy tiit su moom. Bu dee suba suba sa pare na. Waaw.
Waaw, mais moom na mbër nan la nekkee fii? Comme nee nañ mbër moom da doole ji day bari, nan la nekkee fii? Xam naa yéen jigéen da leen jàpp di leen defaral rek.
Waaw, loolu moom ci la nekk moom.
Sonal na leen de.
Sonal nañ trop sax. Mais nag moom borom baax la moom. Dañ ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam rek. Te incha Allah ndam li moom dina ñëw.
Moom dégg naa nag ku taq yaayam la.
Waaw, daa bëgg yaayam, xaritu yaayam la. Waaw.
Waaw, bëgg yaayam, bëgg ay magam, yërëm ay rakkam.
Mais lan nga koy wax ci combat bi mu jëm? Parce que adduna yëpp nee nañ am na combat.
Am na combat. Ñun combat bi moom tiituñu ko te ragaluñu ko. Te ñun xam nañ baax a baax ku ñu àndal. Parce que moom mosuñoo indil defet te ñaanuñu Yàlla mu ñu defet. Te ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla may ndam rek. Te incha Allah pare nañ bala 27.
Mais yow ni ngay waxee nii, ku xam làmb nga may nduróol, daa war a xeex wala dafa war a bëre?
Bu indee xeex ñi xeex, bu indee bëri ñi bëri. Xale yaa ngi nii, ñu tiitu.
Dëgguma la wax de.
Ma ne moom bu indee xeex ñi xeex, bu indee bëri ñi bëri, ànd ak moom.
Ñeme ngeen bëre Caatu Yaraax? Ñeme ngeen xeex ak moom?
Barki Serigne Saliou, bu ñëwee léegi-léegi da baab ko, duma ko daan ko.
Duma ko daan ko.
Xanaa xamoo yow ku ñu àndal.
Mooy kan?
Daa fees dell ak doole, xale bu ndaw la.
Ñoom loolu la ñu wax. Ma taxawaat rek mafia ba tey. Ah, tur bi naka la?
Tur bi Amdi Moustapha la.
Amdi Moustapha bu Bulldozer.
Waaw, bu Bulldozer rek, jàppal loolu.
Mais ngeen jëm ci bés bu doy waar, adversaire bi nee na loo leen indi da ngeen ko fay fekk.
Waaw, xam nga làmb moom yaa ma gën a xam. Koo dem day wax ne maa mën ko waa, mais làmb moom ñun suñ mbër du wax kat. Maanaam bis bu sumee ko ci géew nga xam ne kii dëgg-dëgg gaynde moo taxaw. Mbër yi nag ay façon la, am na mbër yoo xam ne day wax ba siw, am na mbër yoo xam ne day jëf ba siw.
Da nga bëgg a wax Caat daa wax ba siiw?
Non, Caat jàmbaar la sax, mais ñun duñ ko gën a doon jàmbaar. Te Bulldozer jamono ji dafa nekk mbër boo xam ne du benn mbëru gox. Ñun Parcelles lañ dëkk, di fa yeewoo, di fa juddoo, yàgg nañ yóbbu mbër. Mafia mu fa jógee di dem stade ba bokkul ak mafia Malika bi, bokkul ak mafia Yëmbal bi. Bulldozer jamono ji dafa am feneen fu mu teg bëtam, mais du ci genre ay caat yi moo tax ñuy wax, dégg nga de. Waaw, wax la ak sama doomu ndey.
Mais moom li ma koy laaj mooy làmb nee nañ yéen ëpp nañ leen doole, dàq nañ leen bëre.
Waaw, loolu moom du lu may mën a gëm quoi.
Lu tax?
Mënu ma ko gëm quoi.
Lu tax mënoo gëm loolu?
Bulldozer xale bu ndaw la. Boo xoolee sax xam ne xale la, judduwul. Te bu dee liggéey day liggéey ànd ak ay mbokkam. Waaw, comme ni ko sama waa ji waxee rek, ñun Parcelle lañ dëkk. Parcelle lañ dëkk, yor mafia bu ngande. Te ci combat bi ngeen xam doole Bulldozer, ndax dañuy ñëw ak doole. Waaw.
Da ngeen ñëw ak doole, ñu ne adversaire bi moo leen ëpp doole.
Mënul nekk sax.
Lu tax mënul?
Après lay comprendre, daa am maas nag. Waaw, mais doole ci yax la. Waaw, lii yàgg nañ ko dégg ci Bulldozer, muy bëreeg ay ponkal ñuy wax, mais ba fin temps ndam li ñoo koy yóbbu, te ndam li ñun ñoo koy yóbbu incha Allah.
Ah, mais nee na ñi fi jaaroon 5 secondes yi, 6 secondes mënu leen si rëcc.
Waaw, ak i mbërëm ñu fi jaar ñooñu ñu Bulldozer de. Waaw, kii gaynde la, bandi géew la, wóor na Serigne Touba, bandi géew a ngi nii. Wax ji def day tuuti, mais jëf la mën, te day jëf incha Allah.
Tur naka la?
Man Buuba bu Injoome la, doomu Joolaa bi.
Doomu Joolaa bi. Sama copain nag mi ngi nii, sama copain. Mais copain, maa ngi lay gis sànq bu ne yaa ngi dox sax, mais dox bi sax du normal. Lan la, da nga tiit wala?
Tiit man tiit? Ñun pare nañ bu yàgg, instant bis bi la ñuy xaar rek mu ñëw. Waaw.
Mais bis bi mbër bi lan la war a def? Dafa war a gaaw ñëw xeex dem wala dafa war a ñëw bëri?
Non, bis bi moom lu mu laaj rek ñu def ko.
Lu mu laaj?
Lu mu laaj rek, waaw.
Nee na fa leen taxaw mu fekk leen fa de.
Ah, kooku day wax rek, nañ ko bàyyi wax, ñun jëf la ñu xamee. Ñun jëf rek la ñu xamee. Moom moo la gën a xam ne am na combat.
Kan moo am combat?
Caat moo la gën a xam ne am na combat.
Caat am na combat.
Waaw, day nekk nii di wax rek.
Loo ko yóbbante mu ngi di la dégg?
Waaw, Caat, yow laa waxal, bu bis baa dina la duma, dina la daan. Kii du sa moroom, xoolu la sax, bëtam daa am fu mu ko teg, yow taxaw muy bëre. Waaw.
Ana mbër?
Mbër mu ngi si biir.
Waaw, noonu la demee. Ah, dégg ngeen mafia bi li ñu wax. Ah, dañuy dugg si biir. Ñu xool champion bi ci lu mu nekk. Ah waaw, mais dafa mel ni ki ma doon wër a ngi nii da champion bi, maa ngi lay siyaar.
Naka jàmm ji yaa ngi si kaw.
Dafa mel ni équipement laa la fekk.
Waaw, ziar naa, man pare woon naa pour dem entraînement nii.
Maa nga jëm.
Waaw.
Am ni waxtu bu daje gëstu. Ah, dara indil daal yi. Ndeysaan, doomu Malika baa ngi, doomu Kër Massar bi, doomu ndey Papa Demba ak Cheikh Bass ak Badara Diop, sama doomu yaay, kenn du moom de ci biir réew. Waaw, mais champion, ñu ñëw fekk la nga jëm entraînement, loolu lan lay wane quoi?
Ñu ngi nii rek, ñun ay xale lañ, chaque instant dañ ciy nekk. Waaw, journée bi daanaka entraînement moo occupé lu ëpp si journée bi si suñu temps.
Ni ma ko déggee daal, mbër daal entraînement nelaw daal, yow si loolu nga nekk.
Waaw, ay xale lañ, mooy suñu métier. Def na leneen, def ma leneen.
Wala adversaire bi li nga dégg moom moo la tiital, moo tax équipe ngay sol équipe?
Non, adversaire bàyyi ma xel sax, man nii chaque jour naturel du ma am combat ak ñàkk am combat.
Adversaire bàyyi ko.
Non, bàyyi xel adversaire. Yow la entraînement.
Aca na ko dal ko na gars yi ñu dem.
Pagay ka roga deɓa ta yongo yogwa naga te a roga yarna ye. Pagay ka roga deɓa ta yongo yogwa naga te a roga yarna ye. Pagay ka roga deɓa ta yongo yogwa naga te a roga yarna ye. Pagay ka roga deɓa ta yongo yogwa.
Su baaxee. Waaw, ba tey gars yi, gis ngeen ànd nañoo ak champion bi di Bulldozer, jóge këram. Dégg ngeen lim leen jot a ñamal. Ñu ngi nii nag ci écurie bi, écurie Malika Mbooloo. Ñu taxaw coach bi di Bella, dañ koy jox mu wax ñu poulain moom di Bulldozer nan lay waajale combat am diggante moo ki nga xamante ni moo di Thiatou Yarakh. Coach, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay ziar kilifa gi, ñu ngi lay sant di nuyu àdduna bi yëpp, di bëggee ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di ziar gaa yëpp écurie bi lu ko dalee Alefun ba Yaawun. Waaw, di bëggee ñëpp, lu ci mel ni président ak képp ku nekk ci bureau bi, ñu ngi leen di ziar, di bëggee ñëpp.
Waaw, sa poulain jëm ci combat muy Bulldozer, préparation bi, wàccaay nan ngeen ko waajal?
Waaw, comme niñ waajalee ñeneen ak ñeneen rek, dem saal ngay dem maintien nangam nangam, xaw a volume, génn ubbeeku mbedd mi yëpp. Loolu la xaaju booy yëpp di def, mais booy ci PC da ngay xam ne kii doole nekkul ci moom, au fond du doole moo ne ci moom. Te mbër kaamil nag boo ko déggee mooy koy contact di physique, boole ñaar yëpp, loolu moom mooy mbër kaamil. Mais su fekkee da nga mën a ci physique kese di daw contact bi, doo mbër kaamil. Bu fekkee da ngaa ñeme contact kese di daw physique bi, doo mbër kaamil. Te man li ma gënal dëgg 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 sax, man bu mënta ñàkk ba mënta ñàkk, nekkal mbër muy contact. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi liggéey ak moom tamit, ñu ngi liggéey ak moom comme ñi daan liggéey ak ñeneen ñi, te ragaluñ tamit ci li mu jëm, ndax xam nañ moom mooy kan, ragaluñ ci.
Dëgg la, ragal leen ci li ngeen jëm te xam ngeen moom mooy kan. Li des ci temps bi xaw na des, des na tuuti, des na desul, mais entraînement yi ci fan ngeen koy accès, ci fan ngeen koy teg pour état bi nga bëgg ci moom mu yóbbu ko la?
Voilà, léegi c'est parce que boo xoolee combat bi, xam nga egsi na ci côté rapidité boobu daal laa xam ne moom bëgg naa ci liggéey ak moom bu gaaw gaaw. Moom boo ko yóbbee làmb ji, moom du jar sax nga naan ko defal lii wala nangam nangam, moom teeyloo ko rek. Boo ko teeyloowee, bu bëre jotee dafay bëre, moom foo ko laal day bëre, ni ma la ko waxee.
Waaw, balaa ñuy ñëw ci làmb ja, balaa ñuy ñëw ci li nga koy bëreloo, nga ne contact bi, rapidité bi, gis nga dafa jël poids. Kon instant bi nii entraînement yi lan la laaj pour maanaam rapidité bi mu war a am, mu war ko bëree ci bis bi?
Waaw, léegi c'est parce que boo xoolee comme tey, boo xoolee fi mu toll nii, xam nga mi ngi soog a egsi. Est-ce que daaw su ma juumul combat bi gën a gaaw, est-ce que bëreewu ko sax?
Ak Daawati Géej.
Daawati Géej ah.
Ak daaw yëpp.
Ak Daawati Géej, voilà, combat yi gën a gaaw moo koy bëre, mais ak ñi muy song, ñi muy song fët fëtee leen noonu. Non, du Bulldozer. Bulldozer ku ko xool ku ne xam ni bu taxawee pour bëre ak yow rek, yow ak loo am fit am fit ak loo mën bëre mën bëre, di nga taxaw déglu ko.
Su ma la déggee, Thiatou Yarakh amul fitu arbitre suula mu dox ci kaw.
Non, non, gaw ma loolu, gaw ma mu def loolu. Te bu ko defee dina ci am lu ko jaaxal de, lu ko yéem dina ko ci am.
Comme lan?
Ci côté yëpp, c'est parce que benn man côté dóoru Bulldozer, boo xoolee école bi ñi ko fi dàq xeex bëriwul ci côté boobu. Te xam naa su fekkee dafa bara parax paraxee booy bi dina ko dóor mu daanu. Man loolu maa la ko wax.
Ah.
Man maa la wax lii lu leer.
Mais mooy lu mu mënee moom Thiat.
Mais Bulldozer tamit ku mën a dóor la, wallaahi lazim.
Lu da nga gis ne ñi ñuy def ñeneen, bu ko defee Bulldozer da koy dóor mu wàcc.
Bu bëggee patam patamee Bulldozer sax mu dóor ko mu wàcc, lii man maa la ko wax. Waaw, te li ma gëm mooy combat boobu noonu, non, du nekk combat une seconde yi wala nangam. C'est parce que sa waay ni mu doon bëree du ko bëree, man loolu leer na ma.
Sa waay nee na woo na naar si guuxum soow, ndax arbitre suuf leen la mu daan def du ko bàyyi, yow nga ne du ko bëre.
Waaw, léegi xam nga lu tax? C'est parce que mbëri ñoom ñëpp a yem, kenn ku ci nekk li mu lay wax, maanaam li muy diwoo xeeñu ko. C'est parce que mën nañ leen su ma ñëwee nangam laay def, mais après bu ñu ñëwee bu dee droite lan la wax, gauche la ñuy jàdd. Man loolu moom yàgg nañ ko suivre ci la.
Yow gëmoo arbitre soufflé Thiat dox ci kaw?
Non, gëwma ko, te yaakaar naa ay coach sam bu dee ay nit lañ sax duñ ko conseillé loolu. Waaw, non, Bulldozer xale bu ndaw la ba mu juddoo yàggul, mais macha Allah Yàlla defal na ko loo xam ne du benn mbër mu koy engagé ñëw sànjaafu ko nangam nangam ñëw non sànni fee. Non, non, xalaatoo ko sax, mënul loolu sax, mënul loolu. Te bu jéemee loolu dina ci am déception bu rëy.
Moom Thiat bu ko jéemee.
Su fekkee ni loolu la bëgg a dëggal, na ko dëggal ñu xool bu bis ba. Wax naa dégg ngeen.
Bu ko dëggalee luy xew?
Bu ko dëggalee booy bi dina ko dóor mu wàcc, lii man maa leen ko wax. Waaw.
Kontaan naa ci.
Jeex na, ok.
Noonu la demee, ngeen dégg coach bi, ah ndeysaan Diaw, ndeysaan dégg coach bi lu mu wax. Wax na problème am ni mu fas yéenee bëree, wax na problème am ni mu waajalee combat bi ak li mu gis ci moom pour l'instant. Gis ngeen gone yaa ngi nii, ah nekk ci contact bi, ngeen gis Bulldozer noonu ànd ak doomu ndaw di Général Malika, ñu nekk ci contact bi noonu. Mais di leen wax rek ba tey ñu ngi ci en route vers le 27, moom Fallou Ndiaye moo ñu fa woo. Waaw, arène nationale la de, du yomb. Mais di leen wax rek combat yi, ah combat yi bari na, am na solo, parce que Ndiaye production dafa opté ne journée bi da koy sargalee jigéen ñi. Ñu gis Bijou, ah moom Bijou bu 2STV, moom la tuddee drapeau, ak ñi nga xamante ne moo di groupe bu mag bi, groupe lamb bu mag bi di xew-xew lamb.
Man ma bokk fa di suma kër. Fallou Ndiaye ñëw dëppee leen bis, def ko deuxième édition, diggante ki nga xam ne moo di Ada Fass ak Jokkel, di drapeau Xew-Xew Lamb, diggante ki nga xam ne moo di Bulldozer, Caatu Yaraax, di drapeau ki nga xam ne moo di Bijou Ngoné. Le 27 lay doon ci arène nationale. Bu leen ko kenn kenn nettali. Moo am nag yeneen combat yu doy waar, ay yeneen combat yu yéeme. Dinaa ci ñëw ci kanam, li ma leen combat yi benn par benn, ndax ñiy bëri journée bi ñëpp ñëpp, Ndiaye Production dañ ne ku ñu xamul doo bëri journée bi. Moo tax ñiy bëri journée bi ñëpp laa la wax lan laa mu xam. Kuñ ci lim rek da nga naan: "Ah, kooku xam naa ko, kooku ndaanaan la." Ndiaye Production loolu la indi. Mais damay dem ñu xool champion bi, entraînement yi nan lay demee. Suñ paree ñu toog yaatal man ak moom, mu wax ma lan lay wax adversaire am ak combat bi mu jëm nan la koy waajalee ci kanam, sama gars yi.
Alambajina sigi jora ngoya lame jo fada goya sigi lola.
Aja ba tey, mbokk internet Kewel Info yi, ñu ngi ci biir écurie bi. Yéen a gis xale yi noonu ci ginnaaw nekk ci contact yi, mais ma toog ak champion bi moom Bulldozer, ñu fas yéene waxtaan. Gis ngeen li séquence entraînement yi, mu nekk ci entraînement yi. Dégg ngeen coach am li mu wax, dégg ngeen waa mafia mi li ñu wax. Kër ga lañ jugee ñëw fii. Mais balaa ma koy jox mu nuyoo, damay ñëw rek ci li nga xam moo di programme bi le 27. Waajal le 27 rek ak Fallou Ndiaye, kenn du moom ci mim réew. Waaw, ki nga xamante ni ma ñëw ci programme bi, ki nga xamante ni moo di Bulldozer mi toog, moo fas yéene daje ak ki nga xam moo di Caatu Yaraax. Kooku drapeau Bisu Ngoone la. Ada Fass, Jokkel, kooku drapeau Xeexoo Lamb la. Bu fa jugee dañuy ñëw nag ci combat bi bari coow, mu diggante ki nga xamante ni moo di Laurent Ndiago bi ak kan bu Siteu, doomu Géejawaay bi. Bu ñu jugee foofu dañuy ñëw ci Tony Junior ak ki nga xamante ni moo di Jackson 2. Combat boobu amateur yu bari di xaar combat boobu. Bu ñu fa jugee ñëw ci Baba Jaxal ak Clemenceau. Xam nga, bu ñu jugee ci combat boobu ñëw ci Sokh 2 ak ki nga xamante ni moo di Bekay bu Sa Ñambur, Seck Ndaanaan bu Yoof, ndaanaan bi kenn du moom, ñu war a fas yéene laale ak ki nga xam moo di Armée 2. Bu ñu jógee foofu ñëw ci Papa Siteu ak ki nga xamante ni moo di Franc Mbeur, nekk ay xale, nekk ay ndaanaan. Karbala ak ki nga xam moo di Armée Dieye. Bu ñu ñëwee rek, premier combat de la soirée bi dox ci ki nga xam moo di Caatu Saf ak ki nga xamante ni moo di Ndiak Magicien. Moom Fallou Ndiaye plateau boobu la indi le 27 ci arène nationale.
Maa ngi toog nag benn mbër bu fa war a fas yéene bëree, benn mbër bu fas yéene jëflante ak champion. Dama koy jox mu nuyoowaat wala mu nuyoo ak mbokku internet Kewel Info yi, ñu dugg ci waxtaan bi. Champion Bill, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi ziar bu baax a baax a baax, maa ngi ziar bu baax a baax ba organe, di nuyu téléspectateur yu Kewel Info yëpp.
Kewel Info.
Waaw, di nuyu àdduna, di nuyu képp kuy amateur. Di nuyu képp kuy amateur ak képp koo xamante ni da ngay dund làmb ak képp ki nga xamante ni day bëggee Bulldozer. Ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax, di la sant, di la gërëm, di sant si Yàlla bu baax ba di jóg si yonent bi. Di sant suñu ñaari waajur, waaw.
Waaw, gannaaw baatu nuyoo ngeen dégg ko noonu, mais Bill, nga jëm ci combat sa digganteeg Caatu Yaraax, Fallou Ndiaye tëggu ko le 27 arène nationale. Bill, wàccaay ci lan la nekk, ci wàccaay fu mu toll?
Waaw, avant tout damay sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant sama ñaari waajur bu baax, di sant sama papa Ndiogu Sow, di sant waa Malika yëpp ak waa Yëmbal ak waa Kër Massar gi nga xamante ni fii laa yeewoo. Di nuyu tamit équipe bi nga xamante ni fi ngeen ma fekk.
Loxo bi.
Waaw, di nuyu suma équipe bi nga xamante ni muy équipe Malika Mboga, muy fi ngeen ma fekk tey ji, muy sama feef. Ñu nekk fii suñu tëdd fii nekk fii ñoom général. Di nuyu coach bi Pape Sembel ak coach Papa Sow, ñi nga xamante ni ñoo nekk fii diñ teg si yoon. Wax dëgg Yàlla, mu nekk équipe bu am règlement, gis nga fii ay mbër yu discipliné ñoo fi nekk. Waaw, combat bi moom, wax dëgg Yàlla, li may wax rek, mbër bu ndaw du préparé, day pare combat. Ñun yaakaar naa ne tey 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 si guddi boo ñu fëggoon nañu takk leen ngeen bu ñëw da ngeen di bëri minuit, ñun pare nañ.
Sa diggante ak Caat.
Waaw, barki Alxuraani karim, ñun pare nañ bu yàgg, toog di xaar. Li ñuy def nii yëpp instant bi dañuy maintien, mais combat bi lépp lu ñu si war a def, def nañ ko si. Toog di xaar bis bi. Bu ñu woowoon tey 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 tey, barki Seydina Muhammad, ñu wàcc bëre ko, daan ko jëru bu rëy, ñibbi si woon ko ne moom matagul mbër.
Kan matagul mbër?
Moom Caatu Yaraax. Xam nga moom dafa umpale benn affaire. Déglu naa benn interview am, déglu ma ko sax tuuti rek ma si déglu, mais li ma si jot a dégg mooy maanaam dafa ne man maa ko tëkku. Mu ne man maa ko tëkku, moom dafa maa may chance.
Mu lay may chance, waaw.
Waaw, dama ko bëgg a.
Sa waa mafia bi rek kaas nañ ko léegi, àllu nañ ci de.
Non, dama koy recadrer si benn côté. Dafa juum.
Nu mu juumee?
Moom neuf combats nga def. Am huit victoire, benn défaite.
Yow nga def 10 combats.
Man moom 10 combats def.
Neuf victoire, benn sans verdict.
Am benn défaite. Te bokkul, man yoon bi ma jaar. Man adversaire yi ma am jaar fa, yoon bi ma jaar. Moom su fa jaaroon kenn du ko dégg si làmb. Bokkul, adversaire yi bokkul, yaa ngi dégg, bëre bi yamul, doole yamul.
Yow da nga bëgg a wax fi nga jaar moo gën a tar fi mu jaar.
Barki Alxuraani karim, fi ma jaar man samay morom. Yoon bi ma si jaar amul kenn ku ko fi jaar. Moom musuma bëree mag, musuma bëree combat boo xamante ni danaan Bulldozer moo mën kii. Ñëpp dañ naan Bulldozer tey mu dee. Mu ñëw ku mu mënti doon ma duma la daan nga. Yaa ngi dégg, kon moom na xool bu baax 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 li muy wax, na xool man ak moom kan moo si may sa morom chance. Man jàpp naa ne sax du nekkul ay maye chance.
Mais moom li muy wax nii, kon lan moo ko ci mën a fekk?
Mais lu metti, parce que xam nga lu tax man ak moom amul kenn ku si may sa morom chance. Man pour man làmb moo ñu boole. Mu nekk xale nekk si yoonam, man ma nekk xale nekk sama yoon. Yaa ngi dégg, yaakaar naa bu doon palmarès rek, ah kon man du ma bëree ak moom. Bu doon palmarès ak mbër yi nga bëree rek catégorie boobu, kon man du ma bëree ak moom. Waaw, parce que du ma moromam si côté boobu noonu, mais dama xam ne ay xale lañ te ay morom lañ man ak moom, tey làmb boole nañu. Yaa ngi dégg, dañoo war a bëree. Amuñu temps bu ñuy xaar. Fallou Ndiaye man si benn fan si journée nga dox combat bi. Yaakaar naa ne am na émission bu mu ko wax te loolu dëgg la, dama koy dëggal.
Dëgg la.
Daf ñoo woo suba gi, kon suba gi la ma Matar Ndiaye contacté. Ngoon gi ñu déggoo, combat bi taxaw. Waaw, man noonu laa déggee combat bi.
Kon yow su ma la déggee mooy li tax nga jël Caat mooy da nga gëm ne bu arbitre sifflé dafay jóge.
Bien sûr, man amul benn déggoo ma wax naa ko fan yi passé, man amul sama benn morom bu may taxawal. Yaa ngi dégg, nga may yab si biir géew, amul. Barki Alxuraani karim, te maa la ko wax fii tey, bindal Caatu Yaraax ba arbitre sifflé, non di nga ne nekkul woon kii moo doon wax biir gaax dinaa ko yar.
Caatu Yaraax nga yar.
Dinaa ko duma dumay met te dinaa ko daan. Lu ma gëm laa koy wax nag, barki Yàlla, man làmb dama see am gëm-gëm, man làmb dama see am gëm-gëm, te li ma koy wax nii, barki Seydina Mohamed laa la wax, lu ma leer la, dinaa ko duma te dinaa ko daan, parce que dafa commencé bëri wax.
Dafa commencé bëri wax.
Waaw.
Nee na fi mu jaarale gars rek la lay jaarale, 6 secondes yi mënoo si rëcc.
Waaw, xam nga loolu moom mooy li ma wax rek, peut-être loolu la mën a wax, mais na xam ne adversaire yi mu daan bëgg ak Bulldozer bokkul. Benn bokkul si doole, bokkul si mën a bëre, bokkul si leneen ak leneen. Yaa ngi dégg. Làmb nag Baaxoo na mbër bu si nekk ngay wax li nga gëm. Peut-être moom loolu nga gëm, mais man li ma gëm mooy bu arbitre sifflé, yaa ngi dégg, moom day taxaw wala mu en arrière, mais du mës a daw ñëw naan xamay sonko.
Moom nee na yow doo dëggal sa bopp.
Billaahi wallaahi wal kitaab bi, moom bu dëggalee boppam ma rey ko si géew bi.
Nga rey ko?
Billaahi, barki Yàlla, bu dëggalee boppam ma rey ko si géew bi. Lu leer laa la wax, man lamb laay def de, man kafu ma de, man kafu ma, reetaanu ma. Adversaire bu ma mënti am, du ma la may dara, dama koy topp ba nga sës. Maa ngi ko dégg mu naan ay xam ay Bulldozer, xam naa ko, xam ñi muy ànd ak rek, dafa dof rek moo tax muy wax, mais bu xamoon, wóor na Alxuraani këram, dina noppi, dina noppi wàññi waxam ji bu xamoon li ma xam si moom.
Mais est-ce que du li mu liggéey la gëm moo tax muy wax pour fas yéene jëf?
Non, dama ko dégg mu ne Bulldozer xam naa xam ñi muy ànd ak wax wax ju bëri, moo tax ma ne ko bu xamoon li ma xam si moom. Non, dina tëj gémmiñam toog.
Kon instant bi dafa am loo am téye ci Caat yow.
Ñun ay xale lañ. Man yaaw jaal tax su ma doon bëree ak moom dinaa lijjanti ba dugg seen biir kër.
Kon yow dugg nga biir kër Caat yow.
Déggoo ma, am na loo xamante ni ñun ñoo ko gérer. Yaa ngi dégg, te ñu ngi siy dox, ñu ngi koy lijjanti, ñu ngi koy gérer nice. Ñun làmb ga ñam làmb lépp lu mu laaj dama koy def. Man làmb bu laajoon sama bakkan bi dama koy def. Yaa ngi dégg, man bokk ma ak mbër yooyu noonu di foowee làmb, déedéet. Parce que xam nga lu tax man yaakaaruma si làmb, mais làmb moo yaakaar ci man. Man dama war a nekk roi des arènes, man dama war a bokk si ñi nga xamante ni ñoo fi war a jëlee ñoom Balla Gaye, Modou Lo, consort. Man dama war a bokk si.
Te si Caat daal nga bëgg a jaar pour continuer yoon bi.
Mais bien sûr, ak keneen ku mu mënti doon, su ma jugee si moom sax, keneen ku ñëwaat taxaw, damay jaar si yow jàll. Loolu lu ma gëm nga te day am. Incha Allah, gars yi dama ngeen di fekki, yaa ngi dégg, te dama ngeen di duma, dama ngeen di daan, amul ku ma siy taxawal. Lu wóor laa la wax, man làmb du ma ko fooyee.
Mais nga jógee si combat, sa combat ak Caat taxaw. Ñu bari ne Bulldozer, Caat moo ko ëpp doole, moo ko mën.
Waaw, xam nga gars yi moo am sa connexion, jënd sa connexion, yor sa téléphone di WhatsApp, di wax lu neex, Bulldozer Caat ko ëpp doole Caat, Bulldozer ëpp doole Caat, loolu dafa neex. Yaa ngi dégg, loolu dafa yomb. Mais ñun ku si nekk, yaa ngi dégg, xam nga sa bopp, xam nga li ngay liggéey. Man xam naa sama bopp, xam naa li may liggéey te xam naa li may daj. Yaa ngi dégg, moo tax du ma déglu kenn ku dul ñi nga xamante ni ñoo ma encadré. Yaa ngi dégg, man du ma déglu kenn, ñi ma encadré laay déglu parce que ñoom ñoo xam coono yi may daj.
Ñoom Badara Diop.
Waaw, ñoom Badara Diop ak gars yi, ñoom xam nañ coono yi may daj man si làmb.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, xam nañ ne man làmb du ma si foo, du ma si kaf te du ma si gaytaan. Yaa ngi dégg, caaxaane moo ko, maanaam ci dëgg, si gàttal, caaxaane moo ko.
Ñu bari ne Bulldozer day nax adversaire, ndax Bulldozer bu solee yére romb la nga ne tey mu dee, mais Bulldozer bu sumee ko beneen mbër la ñuy gis.
Waaw, parce que.
Secret boobu lan la?
Parce que ñun ay mbër gañ, mbër mooy mel noonu. Mbër tey jii, mbër nekkul ci mbedd mi rek wane sa bopp na nga war nga dox njaam nii war a tëgg, am na ñoo xam tëgg ay yére war a xam nga man nii laa mel naturel. Yaa ngi dégg, mais heure bu ñu dugg see si làmb da ngay xam ne kii mbër la. Yaa ngi dégg, te loolu nag maanaam Yàlla moo ñu may loolu noonu, loolu Yàlla moo ñu ko defal. Yàlla mënoon naa def ñu boo ñu fekkee ñu taxaw nga ne yii waajaa ngi nii, bu ñu ñëwee géew ba simeeku nga ne moo nekkate kii, nga ne cam. Mais ñun Yàlla moo ñu defal, boo ñu gisee danaan non non, kii mbër la, mais boo ñu fekkee si làmb.
Waaw, ñu gis préparation combat bi. Nga basé wu ci contact bi, basé wu ci xeex bi. Yow ngay bërikat, adversaire du bërikat comme ni mu ko waxee léegi, mais kon lan moo tax yow kut ko kut nga bëgg ne da ngay duma adversaire bi?
Waaw, parce que moom dafa topp si média yi rek di wax, comprendre nga, dafa topp si média yi di wax. Man dama jàpp ne moom xamuma. Te biir gaay xamuma, dafa maa umpale.
Yow xam nga ko.
Bu baax a baax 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 sax. Man amul adversaire bu may bëggee te du ma la xam. Man adversaire bépp adversaire mu mës a am si làmb, xam naa la, xam naa sa waa kër, xam naa fi ngay fréquenté, xam naa sa koñ, xam naa fi ngay toog ak lépp, xam naa ko. Man noonu laay dundee làmb. Te moom dafa nekk si média bi, xam nga, di wax, xam nga, lu nekk mu wax ko, lu nekk mu wër ko di wax. Mais nag Yàlla baax na. Dama jàpp ne tey jii bu xamoon tey jii Bulldozer bi muy waaj, ah non, dina tëj gémmiñam toog, dina tëj gémmiñam toog, te na xam ne làmb du nekkul ay wax. Làmb mbër na ngay entraîné, gëm sa bopp, yaa ngi dégg, mais du toog si média bi lu nekk nga wax ko, lu nekk nga wër ko. Te moom boo xoolee moom wax ji moom moo ko dirigé. Man ay tontu ga laay def, mais wax ji buy am moom mooy wax, yaa ngi dégg. Mais nag dañ koy bàyyi si biir rek, bàyyi koog wax ji ba bis ba ma ñëw duma ko daan ko. Man loolu laa gëm.
Nga ñëw duma ko daan ko.
Ma ñëw duma ko daan ko. Loolu moom amul sax xaar ma dem te ñëw, amul luñ ciy yàggal, amul luñ ciy xaar, amul kuñ ciy déglul, déedéet. Abit bu siflé, man gi ma bëgg a def, yaa ngi dégg, moom mënu ma koo tege def.
Kon su ma la déggee du koy xaar, Arbitre suuflee fu mu ne nga fekk ko
Lamb ji man maay diriger. Lu ma neex mooy am si combat bi.
Ci kanamu Caat.
Barki Alxuraan, lu ma neexul du si am.
Dégg ma.
Xam nga fu ma ko teg?
Waaw.
Maa ko ëpp doole.
Yaa ëpp doole.
Man maa ko gën a liggéey si combat bi.
Yaa gën a liggéey.
Barki Alxuraan, maa ko ëpp fit.
Yaa ëpp fit.
Maa ko dàq bëre.
Yaa dàq bëre.
Barki Yàlla, bu ñu jàppantee loxo dem gémmiñ.
Ah.
Loolu moom man maa la ko, bu ñu jàppantee man ak moom, barki Yàlla, loxo dem gémmiñ.
Ah, mais moom ñi mës a jàppanteel ñëpp loxo dem na gémmiñ de.
Man ñi ma mës a jàppanteel ñëpp.
Loxo dem na gémmiñ.
Bu ñu jàppantee man ak moom, loxo dem gémmiñ. Moom ay mbokkam dinañ jàpp seen gémmiñ. Bu ñu jàppantee man ak moom, ay mbokkam jàpp seen gémmiñ, barki Alxuraan. Te nag
Mu ngi nii jàkkaarloo ak yow, loo koy wax?
Waaw, saa daal continuer ko nii, nekkal ci média bi di wax, man maa ngi sama rukk di liggéey ak ñi ma si war a àndal di liggéey. Jàpp nga ne yow yaa ëpp doole, baax na, teel loolu noonu bañ songante. Buñ jàppantee, barki Alxuraan kay, di nga xamante ni man ak yow duñ sax benn. Di nga xam ne musculature, yaa ngi dégg, ak ki nga xamante ni day liggéey force naturelle moo bokkul. Barki Yàlla, maa la ëpp doole, maa la dàq bëre te maa la ëpp fit. Lépp loo yaakaar, yaa ngi dégg, boo ñëwee di nga ko fekk.
Arbitre bu suulee sañ nga dox si dox fekk Caatu Yaraax fa mu taxaw.
Déggoon ma wax, man maay diriger. Barki Alxuraan, man maa la ko waatal, boobu di sifflé moom du ma song. Moom xalaatu ko.
Ñu bëreel ñëpp da leen song de.
Moom xalaatu ko, ay mbokkam xalaatuñ ko, adversaire yi bokkul. Moom xalaatu ko, ay mbokkam duñ ko ko digal.
Coach bi léegi nee na ma bu ko defee nga door ko mu daanu. Ma ne ko léew dañ la ko dee wala lan la?
Mais bien sûr, bien sûr, loolu moo amul sax, xaar ma dem te ñëw. Bu dawee songu ma dóor ko mu daanu. Loolu moo lu ma gëm laa lay wax ni waxuma ko pour faga faga wala pour lu neex nit ñi wala pour lu amateur yi dégg wala pour lu samay mbokk dégg di bég. Déedéet, man waxuma pour bégal kenn, mais li ma gëm laay wax. Man dama am gëm-gëm, yaa ngi dégg, te à chaque fois sama gëm-gëm du ma nax. Loolu Yàlla dimbali na ma si. Bu ma songee, bu dawee ñëw, te loolu du ko def, xalaatu ko. Kenn du bëgg Bulldozer di ko di daw di sax saaxee sa combat.
Bulldozer la moo tax nga ne kenn du bëri Bulldozer di ko songu?
Parce que xam nga ki tax? Mooy li ma wax léegi, maa ko dàq bëre, yaa ngi dégg. Maa ko ëpp fit, maa ko ëpp doole. Moom wax ji mën naa bëri ni, mais bu tëddee si njëgënaayam, tëdd moom kase, xalaat dina xam bu baax a baax a baax a baax li ma koy. Moom moo la gën a xam ne bëre Bulldozer yombul. Moom moo la gën a xam ne non, bëre Bulldozer yombul. Yaa ngi dégg. Te man ay Caatu Yaraax yi, barki Yàlla, duñu adversaire lu dara. Billaay, duñu adversaire lu dara si man, parce que fi ma teg sama bët ga, ku ma si jàpp dama koy duma, dama koy daan.
Yow ak su ma la dégg ak lu mënti xew daal, moom da ngay faxas daal.
Xam nga lu tax? Man tey su ma neexoon, man sama morom yi, ma wax benn affaire, sama morom yi ma bëree, maanaam samay morom, man yoon bi ma si jaar kenn jaaru ko si. Ñoom ñëpp ku si bëri benn combat daan ñaari combat, da ngay yóotu benn mag boo daan pour féete si kaw. Te man defuma loolu noonu. Man sama xoolal fi ma jaar, xoolal adversaire yi ma daan. Déggoo sànq ma ne la Caatu Yaraax bu jaaroon man fi ma jaar, kenn du ko dégg si làmb. Waaw, man dama jaar fu metti, jaar samay morom, samay diggu morom ngaa jaar xuus, jël fi karaaf, daan fi ay mbër, daan fi combat spécial, daan fi ay grand combat, ba bii mooy nekk sama quatrième grand combat. Yàgg di ma si dimbale. Yaa ngi dégg, bii mooy doon sama 11e combat, 10e victoire.
11e combat.
11e combat, 10e victoire.
Ah, kon yow daal am nga sa victoire nii daal ba toog nii daal.
Biir gaay wagaay wal kitaay li ma wax nii tey mën naa kii si yow quoi, mais man lu ma gëm laa lay wax. Man dama gëm ne Caatu Yaraax arbitre bu sifflé, nu mu mënti def day daanu. Nu mu mënti def, barki Alxuraani karim, day daanu.
Bu xeexee?
Ma daan ko.
Su bëree?
Bu bëree ma daan ko. Parce que mënul indi loo xamante ni non, mën na maa dépassé, déedéet.
Bu doxee sa kaw?
Bu doxee sama kaw ma duma ko. Man lu mu def ñàkk, lu mu def ñàkk.
Ndeysaan.
Barki Yàlla, maa ko ëpp doole. Billaahi, lu ma gëm laa la wax, maa ko ëpp doole fuuf. Moom nag mi ngi nax boppam, di nax ay supporteram.
Day nax boppam.
Na dem entraîné ji. Entraîné wul, barki Yàlla, entraîné wul.
Non, Caat, Bulldozer yow tamit, Bulldozer, lu tax nga ne Caat entraîné wul?
C'est que gars yi dañuy jaawale. Gis nga posture, musculature, yaa ngi dégg, dëgg la, rafet na, yaa ngi dégg, mais dafa am lu ko gën fuuf. Te ñun loolu noonu nga ñuy liggéey. Ñun maanaam duñu xool li rafet, dañuy xool li gën, yaa ngi dégg, ñu koy def. Te ñun suñu entraînement yëpp daanaka foofu lañ ko teg. Comprendre nga? Mais amuñu dara loo xamante ni dañ koy yaakaar si genn war nangam ak nangam. Ñun li ñu gëm mooy wóolu suñu bopp, gëm suñu bopp. Te làmb noonu la, làmb ko ëpp gëm-gëm moo la mën. Yaa ngi dégg, te ñun gëm-gëm Yàlla moo dogal mu nekk si ñun.
Te yow da nga jàpp ne yaa mën daal.
Billaahi, maa ko mën. Maa ko mën, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëri, maa ko ëpp fit. Wala gëmoo ma ko. Leneen lu mu yaakaar maa ko gën a pare. Billaahi, Bulldozer ngay bëreel de, bëre woog beneen adversaire, Bulldozer ngay bëreel. Na xam ne bu baax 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 adversaire yi mu daan am. Non, ak Bulldozer du benn. Yaa ngi soog am combat, Caatu Yaraax, barki Yàlla, yaa ngi soog am combat.
Ndeysaan.
Non, lu ma lu leer laa lay wax de, mi ngi soog am combat. Man combat bi sax dama ko yàkkamte, te ni ma ko yàkkamtee nii, su may supporter, suma encadrement ñoo ngi ko gën a yàkkamte.
Non, gis naa loolu parce que bu ma duggee si koñ ba léegi gis naa mafia bi. Xam nga ñu ngi ci wàccaay bu baax a baax a baax, mais lan nga wax promoteur bi di Fallou Ndiaye?
Waaw, Fallou Ndiaye moom ñu ngi koy sant di ko gërëm. Yàlla mi ngi dogal mi ngi soog a taxawal suñu combat, Yàlla bu mu si am lu mu ciy rëccu.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, te bis bi Yàlla na nekk bis boo xamante ni non heure bu demee ba yàgg bu xalaatee làmb mi mu tëgg bii bokk si combat bi mu njëkk a bii bokk si, maanaam combat bi njëkk a ñëw si xelam, maanaam mu nekk combat boo xamante ni day dépassé njortam.
Dëgg la.
Ñu ngi ko koy ñaanal.
Mais nga di bëri si journée boo xamante ni ay mbër yu am mbooloo ñoo fay bëree, préparation bi ak fans club yi nan ngeen koy waajale?
Waaw, am na nag ñu may contacter ñu bëgg di ma laaj kan mooy bëre gannaaw combat bi. Ma koy réglé foofu noonu, ñun ñooy bëre gannaaw combat bi.
Caatu Yaraax Bulldozer.
Waaw, mooy Coow gi waaw, mais noonu la nga am bu noonu la.
waaw, coow li bari na foofu de.
Xëy na promoteur bi moom moo communiqué noonu pour bëgg communication am jàll. Mais tamit noonu la, loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax.
Nante la Fallou.
Waaw, mais noonu la, non, promoteur bu mag la.
Nante la.
Naan waaw, mooy loolu, nante la, promoteur bu mag la, mais ñu ngi koy ñaanal. Ndaanaan nga te xam nañ ne encadrement am tamit. Non, amul cuune.
Ay ndaanaan lañ.
Waaw, vraiment, parce que lamb ji mu taxawal nii ak journée bi ni mu ko doxalee nii. Non, macha Allah, parce que nëbbu na lamb yu bëri de. Genre bi promoteur yu bëri yi nga xam dañoo tëgg si kii bi nii dañoo dof de.
Ci février bi.
Si février bi dañoo dof de.
Danaa ko yaay borom coow li.
Non, instant bi février bi moom. Non, ñu ñoo ko moom.
Ndeysaan.
Loolu moom amul kenn ku ñu koy xëccoo.
Dëgg la.
Soobee Yàlla.
Dëgg la, mais mobilisation bi, parce que yaa ngi may wax léegi ne ma am nga délégation bu doy waar booy waajal.
Waaw, parce que tey jii dafa am suñu kenn koo xamante ni maanaam kenn nga si ñun, muy suma papa Ndiogu Sow, nga xamante ni kenn nga si man, di ma taxaw si côté bépp, xam nga, di jël xaalis bu bari di ko def si man, yaa ngi dégg, di ma jàppale fii Marika. Kooku tey jii moom lépp lu mu nekk man damay ñëw taxaw si kanam. Moo tax man tamit lépp lu ma nekk mu ne day ñëw taxaw si kanam. Ba tax na làmb ji dafa ne tey jii day mobiliser mouvement bi yëpp, mouvement bi yëpp ñëw ànd ak moom, ñu ñëw seetaan si, ñëw toog VIP, toog seetaan seen mbër. Waaw, te loolu vraiment man maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, te ñu ngi koy waajal. Waxuma la sax moom, mais Marika gi yëpp ba Yëmbal Tëri Marin ñu ngi koy waajal, ba Buun, Kër Massar, benn baraak gi Jokko, gars yi ñu ngi koy waajal. Barki Alxuraan yi kër lamb ji dina wuteeg lamb yu bëri bu
Ah, mais da ngay bëre journée boo xam ne xale yu bëri mbooloo ñoo fay bëree.
Waaw, mais nag ci côté boobu moom ñu ngi siy woo ñëpp. Ñu ngi siy woo ñi nga xamante ni maanaam ñoo yàgg a jàppale Bulldozer. Waaw, di si woo waa Yëmbal Tëri Marin yëpp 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 yëpp, di si woo ñoom Daabo, ñoom Grand Mour Ndiaye, di si woo ñëpp, di si woo Diop bu Daaru, maa ngi koy woo si combat bi, di si woo monsieur le maire Babacar Ndaw, monsieur le maire du Yeumbeul Nord Babacar Ndaw, di si woo le maire sortant muy kii Daouda Ndiaye, di si woo bu baax a baax waa Tëri Marin yëpp, ñoom Pape Seck, di si woo Matar Diop, ñu ngi koy woo si combat bi, di nuyu suma grand Comp, waaw, di nuyu Ida Ndiaye, maa ngi koy woo tamit si combat bu baax a baax a baax. Mais aussi tamit maa ngi woo waa Parcelle tey jii, ku si mel ni Buuba Café gi, nga xamante ni jaaykatu café gi, nga xamante ni jaaykatu café yëpp si moom lañ jébalu.
Ndeysaan.
Waaw, moom vraiment jàpp na si lamb ji bu baax a baax, xaalis bu bëri nga yëkkati jox ma.
Ndeysaan.
Ne ma mbër préparé, xam nga kooku aw ma fayam, ñu ngi koy sant di góorgóorlu, di nuyu Petit Mendy, di nuyu Amdi Moustapha Gueye, yaa ngi dégg, di nuyu koo xamante ni tam kenn nga si man, muy sama njaago or bi, Maysa Mendy.
Ndeysaan.
Maa ngi koy bëggee bu baax baax baax, di woo njaago yëpp nag Parcelle, maa ngi woo njaago yëpp si lamb ji. Waaw, Pape Tougou sama doomu nday, maa ngi koy bëggee bu baax baax baax. Vito business service, maa ngi koy woo si lamb ji, di ko bëggee bu baax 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 baax, di ñaanal suma benn grand bu naan Ram Tooro, Yàlla dogal caabi féete ko ginnaaw. Ñu doon ànd sama combat passé mu yóbbu ma, xam nga, di daj lu nekk si man, Yàlla dogal caabi féete ko ginnaaw. Si ay togof togof yu ndaw yoo xamante ni ay tuuma la.
Dëgg la.
Mais nag ñi ngi ñaan Yàlla, xëy na Yàlla moo dogalee noonu jaar yàlla.
Dëgg la.
Mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Amiin, amiin.
Xam nga, ñu bàyyi ko, xam nga, ba mu dellusiwaat si ay.
Amiin, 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 amiin.
Xam nga, vraiment ku nangoo, maanaam ku doon sonn si ñun la.
Amiin, amiin.
Vraiment kuy sonn si ñun chaque jour la.
Dëgg la.
Temps ba fii mu nekk nii tey jii dañuy déggante lu bari, mais chaque instant daf may gën a motiver.
Ndeysaan, dëgg la.
Demal nga entraîné nangam ak nangam.
Ndeysaan.
Liggéeyal lamb ji sa lamb la.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, kooku dañ koy bëggee bu baax a baax. Di woo nag autorités yi nekk Malika yi yëpp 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 yëpp.
Dëgg la.
Autorités yi nekk Malika yi, maa ngi woo ñëpp, xam nga, maa ngi woo, maa ngi nuyu bu baax a baax sama papa Dun Ndiaye, nga xamante ni moom noo lamb ji daf koo jaral, lépp la siy def. Yaa ngi dégg, lépp amul lu mu si dul def. Tey su ma ko fëggoon léegi léegi ne ko Dun damaa soxla xaalis, suba damay voyage wala nangam nangam, biir laahi du hésité, day jël jox ma.
Ndeysaan.
Di sonn si man.
Ndeysaan.
Xam nga, di nuyu bu baax a baax a baax Serigne Pana Thiaw Gaye, xam nga, ak waa Ahlu Bayti Rasul bi nekk Malika yëpp.
Ndeysaan.
Maa ngi di nuyu, di leen ziar, di saako si ñoom ñaan. Yaa ngi dégg, di Di nuyu njabootu Serigne Touba bi nekk suma famille la, muy waa kër Cheikh Omar Fouti, kii waa kër Cheikh Omar Fouti Xamante ni man Cheikh Omar sama maam nga direct.
Foutiyou Tall.
Yaa ngi dégg? Waaw, di sant Yàlla nag bu baax a baax a baax.
Lan ngay mujjee wax mafia bi, ñoom Badara Diop, gars yi, lan nga leen di mujjee wax?
Gars yi di ngeen wax ñu waaj rek. Ñoom Badara Diop moom, ñoom ñoo gars yi, ñoom ñoo gën a xam kuy Bulldozer. Ay ñoom Badara Diop, gars yi nga xam ne ñoo nekk si WhatsApp yi di ñu xeexal. Su mel ni ñoom Papa Demba Kër Massar.
Ndeysaan, Cheikh Bass.
Ñoom Cheikh Bass.
Sama xarit.
Kër Massar, Cheikh Bass suma doomu ndey.
Ndeysaan.
Xam nga ñoom gars yi, ñoom Abibou Bulldozer. Ah, ñoom Amet boobu ñaari bébé nga xamante ni chaque sama combat fii ngay ñëw, fii ngay entraîné.
Ndeysaan.
Ñooy nekk fii di entraîné. Gars yëpp oma seen fay. Di sant waa Tëri Magay, ñoom Zo Sow, ñoom Modou Kébé, ñoom Xarin, gars yi, ñoom waa koñ ba, ñoom Pape Sow, Biram Mbaye, ñoom Mohamed, gars yi yëpp ñi nga xamante ni ñoom ngaa fowandool bi may nekk booy, nga xamante ni man yëmbal Tëri Magay laa juddoo, yoroo fa, màggee fa. Malika fii bi mu fi ñëwee yàggul, mais nag sant Yàlla bu baax a baax a baax. Xam nga, di nuyu tamit waa équipe bi, di nuyu suma mag général Malika nga xamante ni mi ngi teg si yoon bi. Gaay fajar moom moo may yee.
Dëgg la.
Ne mu mbër nañ dem, ñu ma génn, ñu dem entraînement, dem dîner, dem ma Tivaouane Peulh entraîné. Yaa ngi dégg, bu ñu paree ñibbi si waat. Comprendre nga? Ñun daal ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di waaj bis bi, di wax Caatu Yaraax. Bis bi boo ko waaj doyul. Maa nga dégg keroog nga naan côté mobilisation bi, gaay buñ
Ci xale bi li ngay topp.
Buñ dugg see si stade bi ba ku nekk duy sa côté. Non, di nga xam ku mën. Su Premièrement di nga xam ku mën, deuxièmement ñu dugg si géew bi di nga xam ku mën, man ak yow.
Ndeysaan. Ku ci géew bi ku mën yaag moom?
Non, du ma mën a moom sax. Barki Alxuraan kër weer laa la wax.
Lan mais lan ngay moytu si Caat?
Aw ma lu may moytu si moom. Lan laay moytu si moom?
Amoo looy moytu si Caat?
Man aw ma lu may moytu si mbër. Mbër. Lu may moo xam nga keroog maa nga dégg mu naan bu bëggee Bulldozer, bu bëggee na ñëw ñu contact, ma may ko contact nangam na. Moom bu bëggee na ñëw ma may ko contact. Moom bu bëggee na ñëw ma may ko contact. Bu bëggee ñu bokk benn néeg bu ñuy fanaan. Bisu gàmba ja moo duma ko daan ko. Wan ne ko duma
Ah, mais ku la wax kaay moom may la contact, kooku gëm na boppam de kon.
Duma ko daan ko ba pare. Déggoo ma gëng ko ne ko sama doomu ndey nga ñoo far. Xam ne noonu nga.
Ndeysaan.
Góorgóorlu dina baax.
Kontaan ci yow.
Soobee Yàlla.
Kontaan ci yow. Waaye le 27, comme ni ma waxee rek, njar ndem la. Pare gu ma nag, dégg ngeen Bulldozer lu mu wax, damay yoot ndànk dugg biir Yaraax, toog ak Caatu Yaraax, mu nekk baat ak tontu seen diggante ñoom ñaar. Di nuyu ki nga xamante ne kenn la si man, mu Ba yaa salaam, borom ndukumaan, borom bangaañ. Waaye nag Abou Thiam daf ma defal lu rëy. Abou Thiam, su ma ko waxul rek du ma gor. Tey dafa xëy woo ma ne ma le 27 lépp loo fay sañse ma organe, man Abou Thiam maa la koy solal, muy Abou sañse, Abou Teraanga. Di wax kontaan naa ci yow doom yaay, kontaan naa ci yow grand. Di nuyu aussi waa Ndiaye Production, groupe WhatsApp ba. Di nuyu suma cameraman comme ni ma ko waxee, di leen jox dig daje ci yeneen i bés ak ci yeneen i ndaanaan.
Assane yaa salaam, gërëmal ma ko Assane yaa salaam.
Ndeysaan, nee na muy gërëm Assane yaa salaam, moom champion bi parewul la ma métti ña leen di jàppale bari. Mais di leen jox rek dig daje si biir Kewel Info ak seen doomu day organe. Wasalaam.
Mbokk yi, Fallou Ndiaye ak waa Ndiaye Production ñoo woote bésu le 27 février, arène nationale. Fallou boole ay xale yu ës mën a bëre teg ci mën a xeex lool. Looloo tax ñu dem jële ji Jokkel, daal di koy boole ak Ada Fass. L'expérience de Jokkel fera face à la jeunesse de Ada Fass. Bulldozer, Caatu Yaraax, combat espoir. Waaye lamb ji nga xamante ne ni jaay na boppam bu yàgg, diggante Laurent Ndiago ak Bou Siteu, combat sénégalais yi. Ci bés boobu Tony Junior dina fa jàkkaarloo ak Jackson numéro 2, Baba Jaxal dina fa jàkkaarloo ak Clemenceau, Sokh numéro 2 ak Bekaay. Ci bés boobu la ñuy bëre. Seck Ndaanaan, Armée 2 dinañu fa jàkkaarloo, Papa Siteu ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, Karbala, Armée Dieye, foofu la ñuy bëree. Waaye Caatu Saf dina fa jàkkaarloo ak Ndiak Magicien. Mbokk yi, lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view, ngeen mun ko am ci seen affiche.com.
Ma daago doo ñaaw ci yow.